بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا. وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah.
صدق الله العظيم.
Jërëjëf Serigne Ibrahima Sy ci njàng mu sell mu am solo moom. Kon dañuy wéyal programme bi rek, jox Serigne Mbacke Diop Xodar mu daal di dalal mbooleem gan ñi nga xam ne nii teew nañ ci jataay bu am solo bi. Kon waaw, kon ñu jox Serigne Mbacke Diop Xodar rek mu daal di dalal gan ñi nga xam ne nii teew si nañ ci jataay bu am solo bi, ñu door a dugg nag ci finalu génie en herbe bi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana Muhammadin alkarim wa ala Ali beytihi alkiram altayibin altahirin zawi ridwani wattamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ci weer wu màgg wi nga xam ne ci lañ nekk ak barab bu tedd bi di Daaray Kaamil. Nuyoo yi ak ziyaar yi ñu ci jiital al xalifatul am lil muridin Cheikh Mamadil Muntaqa, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala sàmm ko, aar ko ba naalim naalal lislaam ak yoonu murid mu eggale yépp te ñaan ko ak moom. Di jiital ci nuyoo yi ci barab bii nga xam ne fi lañ nekk suñu waajur Sëriñ Moustapha Diatara mi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk barab bu am solo bii, doon barabub xam-xam, doon barab bu ñuy gëstoo, waaye doon barab boo xam ne dañ fiy jàng ak di fi jàngale. Tey jii nag di 28 ci weeru koor, ñu dajee fi ngir tëj jataayi xam-xam yi nga xam ne ñi ngi ko doon amal bi koor gi teroo ba léegi. Te jataay yooyu ñii ma dendal di lenn ci commission bi nga xam ne ñoo ko doon taxawee ànd ci ak Serigne Moustapha. Kàddu yi nag ci ñeenti mbir rek lañ koy tënk. Bi ci njëkk mooy danañ dalal gan ñi nga xam ne teewe nañ jataay bu am solo bi, jëmale ci ñoom ay cant. Ñaareelu tomb bi danañ leeral it jubluwaay yi tax ñu doon taxawee jataay yi nga xam ne mooy jataay yi xam-xam. Ñetteelu tomb bi danañ leeral xeeti jataay yi nga xam ne moom lañ doon amal ci barab bii, yan jataay la. Ñeenteel bi ñu tëjee ko nag ay cant yoo xam ne dañ koy jëmee ci yenn ci ay mbokk yoo xam ne jàpp nañ ci liggéey bi bañ tàmbalee ba léegi, moo xam ci wàll madda wala moo xam ci wàll maana, muy ci seen alal wala ci seen xam-xam. Kon dañuy njëkk rek ci dalal gan ñi nga xam ne ñoo teew ci jataay bu am solo bii, ci turu Sëriñ Moustapha Diatara mi jiite barab bi ak ci turu Sëriñ Basiru Diatara mi nga xam ne moo jiite commission bi nga xam ne mooy commission scientifique bi. Ñu ngi leen di dalal dalal goo xam ne gu yaatu lool, mbooleem sëriñ si nga xam ne teew nañ fi ak mbooleem borom xam-xam yi ak mbooleem ñi nga xam ne dañuy yëngu ci xam-xam. Di wax ne nag bis bi nga xam ne moom lañ amal tey dañ ko dara jaale kenn koo xam ne ku ñu xam ci yoonu murit, muy Sëriñ Mouhamadul Mahmoud Ñang.
Doon koo xam ne jataay bii ñu ne wala barab bii ñu ne am na ay taxawaay yu rafet yoo xamante ni doon na ko fi taxawee. Ndax Sëriñ Abdul Ahad mi nga xam ne moo ko sosoon, bi muy taxawal barab bi doon na ko yónni lu baree bari, muy dem ci réewi naar yi lu ci mel ne Égypte di ko fa jëndal ay téere, mu taxaw ca taxawaay ba gën a rafet. Xëy na ngir loolu moo tax Sëriñ Moustapha at mu ne muy bàyyi xel ñoo xam ne am nañ liggéey yu am solo yuñ liggéey ci daara ji, mu leen di dara jaale bisi. Ndax jàpp naa ne biñ ko tàmbalee ba léegi li ëpp ci ñiñ koy dara jaale dañoo am ak jokkoo ak bibliothèque bi. Loolu nag doon junj bu am solo boo xamante ni wareef na koo bàyyi xel. Su ko defee tomb ñaareel bi muy jubluwaay yi nga xam ne moom la ñu am ba tax ñu doon taxawal jataayu xam-xam yu am solo yi, moom it danañ ko tënk ci ñeenti tomb. Tomb bi ci njëkk mooy dundal weeru koor, jaare ko ci tasaare xam-xam ak culture bu lislaam, waaye jaare ko ci tasaare njàngaleem yoonu murit, di def ay waxtaan ci wàllum diine, waaye di def ay tijjee, di def ay musabaqaat saqaafiya muy sénéaner bu ak musabaqatul mutuun boo xam ne dañ ci natt gone yi ci seenu mokkal ak dégg lenn ci mbindum sëriñ bi. Ñaareelu jubluwaay bi mooy fexe ba ndaw ñi nga xam ne ñooy gëstu xam-xam ak ndonga daara yi di man di ñëw ci bibliothèque bi ngir liir ak gëstu xam-xam. Bokk na ci jubluwaay yi tax ñu ko doon taxawal. Jubluwaay ñetteel bi mooy fexe ba def ci ndaw ñi, rawatina ndongay daara yi, culture générale ak culture l'islam ak culture mouridisme. Ñeenteelu jubluwaay bi mooy fexe ba dox jëm ci benn le école franco arabe yi ne ci biir Touba ak école arabo islamique yi, ndax jàpp naa ne jataay yi ñuy amal di leen ko dara jaale ak ñuy bokk ci sénéaner bu yi di ci teew, seeni jàngalekat di fi dajee, ndongo yi di fi dajee, loolu mën naa jur ab xamante, waaye loolu mën naa jur weccoo ci wàll ay njariñ. Su ko defee nag xeeti mbir yi nga xam ne moom lañ doon amal ci daara ji mu yëngutuy xam-xam yi, yëngutu yooyu mëneef na koo tënk ci ñaar yi ci gën a fes. Bi ci njëkk mooy ay muxaadaraat, muy ay waxtaan yu ñuy amal ci wàllu diine. Waxtaan yooyu nag biñ koy amalit doon nañ ko amalee ci anam goo xam ne day làmboo domaine yu baree bari. Domaine yooyu bokk na ci, am na ci xeeti thème yoo xam ne buñ koy tànn day doon thème yoo xam ne dafay laal diine lislaam, lu jëm ci koor ak i atteem ak lu ci aju. Maneef na cee joxe exemple comme boobu. Waaye am na ci domaine yoo xam ne day doon lu jëm ci wàllu social, muy dundinu nit ñi ci boppam. Waaye am na ci domaine yoo xam ne day jëm ci wàllum santé, muy wér-gi-yaram. Am na ci domaine yoo xam ne dafay jëm ci wàllu économie, muy koom-koom. Am ci domaine yoo xam ne day jëm ci wàllum soufisme, rawatina yoonu murit. Nga ne buñ dee tànn thème yi, domaine yi ma tudd, domaine bu ci nekk danañ gis ne dana ci am wàll woo xam ne danañ ko ci jagleel ak wàll wu yaatoo yaatu. Su ko defee bokkoon na ci xeeti yëngutuy xam-xam yi ñu doon amal ci daara ji muy ay sénéaner bu wala ay musaabaxaat. Musaabaxaat yooyu nag ay xaaj la woon. Bu dee musaabaxa thaqaafiya bi nga xam ne mooy sénéaner bu biñ gën a miin, dañ ko doon def ci forme boo xam ne day nekk sakal jam fardi, nga nekk école bu ne dafay tànn benn élève mu représenté ko ci daara ji. Doxoon nag ci diggante école franco arabe yi ak arabo islamique yi nekk ci biir Touba. Beneen musaabaxa bi jëmoon ci musaabaxatul mutun lil xifs wal fahm, maanaam musaabaqa boo xam ne dañ ci doon jongante ci téere yi Serigne Touba yi, di ci natt mokkalu gone yi ak seenu dégg téere yi. Loolu ñu jagleeloon ko daaray majaalis yi nga xam ne ñoo yëngu ci jàng xam-xam ci réew mii di Touba, rawatina dëkk bii di réew mi di Sénégal, rawatina dëkk bii di Touba. Su ko defee nag musaabaxa yooyu buñ ko daan amalit daan nañ sàmmonteeg mbir yi di waaj a ñëw. Laaj yi nga xam ne daan nañ ko laaj mu jëm ci gone yi, doon nañ ci sàmmonteeg mu doon luy am tanawo, maanaam am ak wuute. Waaye doon nañ ci sàmmonteeg mu am sumuliya, doon lom te dafay matale. Doon nañ ci sàmmonteeg mu dëppoo ak niveau gone yi nga xam ne ñooy jàng ci école yooyu ñu tuddoon sànq ci ginnaaw.
Ndax doon na làmboo domaine yu wuute. Laaj yi am na ci yom te ni ci wàllu diine la jëmoon, am ci yom te ni jëmoon ci wàll langue arabe, am ci yoo xam ne jëmoon ci wàll science, am ci yoo xamante ni jëmoon ci wàllu social, am ci yoo xam ne jëmoon ci wàllum culture générale ak culture mouridisme. Nga am ne musaabaxa yi, musaabaxa bu nekk daan na am luy tolloog 42 laaj. Xëy na bii nga xam ne moo koy tëj moom rek moo ci amul 42 laaj, ngir sàmmonteeg waxtu wi dañ koy def mu doon 33. Suñ boolee laaj yi nga xam ne moo fi jotoon a rot yépp, day toll ci 200 laaj ak benn. 200 laaj yooyu ak benn yi fi jot a jàll ci ay musaabaqa, liñ ci tontu mi ngi toll ci 67,5. Xëy na bu mujj bi rek lañ ci boolewut. Kon da ngay gis ne buñ ci boolee bu mujj bi, njort nañ ne dana jege 100 laaj. Kon day mel ne lañ du tontu mooy ëpp li nga xam ne jot nañ ko tontu. Loolu nag tax na laj na bii nga xam ne ñooy taxawal jataay yu am solo yii am ak càkkutéef goo xam ne dañ koy sàkku ci mbooleem école yi nekk ci Touba, ñu gën a sonn ci niveau gone yi, rawatina ci wàllu culture ak domaine yi nga xam ne moom la laaj yépp, ñu gën cee sonn, gën a jox gone yi xam-xam bu leer. Ndax gis nañ ne laaj yi jëmoon ci wàllu lugha arabiya, muy langue arabe, laaj yi ci bëree bëri da doon tolloo ak niveau gone yi, waaye yu ci bëree bëri mel na ne tontuwuñ ko. Xëy na bu dee culture générale it, yu ci bëree bëri yi ñu leen doon laaj, jàpp nañ ne gone yi waroon nañ koo mën a tontu. Kon ñu gën a dëgëralaat li nga xam ne mooy musaabaxa saqaafiya ci biir école yi, te tey jàppale gone yi, ndax dana leen gën a bëggloo xam-xam, waaye dana leen gën a soññ ci ñuy gëstu, ndax it daa bokk ci njàng mi. Du caaga ne école dañuy jàng rek, suñ paree wàcc daal di tasaaroo. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Bu dee nag musaabaxa bi nga xam ne moo nekkoon musaabaxatul mutun, ren jii ñu tànnoon Saadatu Tullaab, muy téereb Sëñ Tuubaa bu am solo ci jàngale langue arabe, mu doon ñaareelu tajriba, ndax daaw ñi ngi jëloon Tasawudu Sigaar. Foofoot commission bi ñu ngi sàkku ci mbooleem jàngalekat yi nga xam ne ñooy jàngale majalis ci dëkk bi di Touba, ñu gën a sonnaat ci mokkalu gone yi téere yi ñuy jàng. Ndax seetlu nañ ne bu ñu def musaabaxa yi, am na ci gone yu baree bari yoo xam ne jàmbaar la ñuy doon lool, danañ mokkal, waaye danañ gisaat ci biir ay benn benn yoo xam ne seenu mokkal day des bu baax a baax, wala sax suñ mokkaleet wérum njàng mi di ko jàng nañ ko war a jàngee, baat bu nekk fa mu war a génnee ñu ko fay génnee. Seetlu nañ la looloot des na bu baax a baax, te jàpp nañ ne ci njàng mi la bokk, ñu war cee gën a sonn bu baax a baax. Ak it gone yet téere yi ñuy jàng ñu di ko dégg, na du caaga ne dañ koy mokkal rek, ndax mokkalu kase gu àndut ak dégg amul njariñ, waaye dégg gu àndut ak mokkal amul njariñ. Ñaar yépp dañ koy soxla, kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Su ko defee nag, ci tomb bu mujj bi, ay sant yoo xam ne dañ koy jëmee ci ay mbokk yoo xam ne liggéey bi biñ ko tàmbalee ba léegi ñi ngi koy ànd ak ñun. Dañ koy jiital arrabita al xadimiya lil baaxithina wa daarisin, di mbooloo moo xam ne dañuy gëstu xam-xam, doon ñoo xam ne ñu sonn ci mbindum Sëñ Tuubaa bi lañ. Ñooñu nag at yi jàll, prix yi nga xam ne moo nekk suñu kanam, daan nañ ci am taxawaay yu am solo yuñ ci daan taxawee ci téere yi nga xam ne ñoo ngi koy génnee. Kon loolu ñu ngi leen ci sant bu baax a baax. Di sant tamit njiitul Touba Vision, muy Serigne Khadim Seck. Bi koor gi tàmbalee ba léegi, jataay yi mi ngi ko ànd ak ñun, di ci daj coona bu méttee métt, waaye mosuñu koo dégg mu jàmbat dara. Kon Serigne Khadim, mbooloo mi ñu ngi lay sant ci turu Serigne Moustapha, cant goo xam ne am na tàmbalimaay waaye amul yemukaay. Waaye tamit noonu la ñuy sante mbooleem organes yi nga xam ne ñoo ko daan jàllale, moo xam muy ay télévision lu mel ne Touba TV, moo xam muy ay site internet lu mel ne Rafa TV, Académiyatu Minan, lu mel ne Saxum Touba, Bisri TV ak yeneen yi ci des, ndax xëy na buñ limee duñ matal, moo tax suñ tuddee ñenn ñi rek day yóbbaale ñeneen ci des. Waaye noonu la ñuy santee tamit partenaire boo xam ne jàpp na ci liggéey bi bu baax a baax, muy Mobile Saint, nekk foofu ci 28 ci wetu marché Ocass, di jaay ay téléphone portable ak yu mel noonu.
Wax dëgg Yàlla, ren jii ànd na ko ak ñun ba prix yee ngeen di gis mu ne ci kanamu gone yi, yu ci bëree bëri maneef naa wax ne ñoom ñoo ko joxe ngir barkeeloo ko ci liggéey bi. Donte ne sax xëy na ki ko def bëggul ñu tudd turam, waaye nag ku def lu baax faaw ñu sant la, ndax ku dul sant doomu aadama yi doo sant Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Waaye noonu la ñuy santeet Serigne Cheikh Sidaat Mbodj, moom mi nga xam ne moom imprimerie bi nga xam ne mooy 18 safar, moom it jàpp na ci liggéey bi bu baax a baax. Noonu tamit la ñuy santee waa DES ci njiitul Serigne Babacar Ngom ak mbokkam Serigne Mandiaye Ngom, ñoom it jàpp nañ ci liggéey bi bu baax a baax. Bañ ko tàmbalee ba léegi mën naa ne at yi yëpp ñu ngi koy ànd ak ñun. Am na ay benn benn yoo xam te ni def na leen sant, Serigne Ibrahima Ndiaye nekk Dakar ak Serigne Souhaïbou Ndiaye nekk Angleterre ak Serigne Alhaji Kebe, ñoom ñii ñëpp ñu tudd, kenn ku nekk ci ñoom jàpp na ci liggéey bi bu baax a baax a baax. Ndax ku ne xam ne ne jataay yi ñuy def ay woroomi xam-xam lañ ciy woo, ñuy bàyyi ko ci ay barab yu soree sori, ak waxtu wi ñu koy def doon waxtu wu tàng, waaye ànd ak loolu lépp ñu ngi koy ànd ak ñun. Léeg-léeg du ñàkk suñ defee waxtaan ba pare ñu yeewee leen dara, te loolu ñu leen di yeewee mbokk yi bokkoon nañ ci mbokk yi nga xam ne ñoo ci doon taxaw. Donte ne sax ñu bëree bëri ci ñuy def waxtaan yi ñoom xëy na loolu du seen jubluwaay, dañ koy def rek te Yàlla tax, waaye nag déplacement ku ñëw defal la waxtaan, su demee bay waaja tàggoog yow war nga am loo teg ci ay loxoom. Loolu rek mooy li tax ñoom it ñu jàpp ci bu baax a baax. Di sant tamit mbooleem école yi nga xam ne te jël nañu seeni bunt, ndax musaabaxa saqaafe yi yaakaar naa bu ma jumul 16 école bokkoon nañ ci, te 16 école yooyu yépp ci biir Touba lañ nekkoon. Waaye di sant tamit mbooleem daaray majaalis yi nga xam ne ñoom it participé woon nañ ci, bu ma juumul juróom-benn daaray majaalis bokkoon nañ ci. Noonu tamit la ñuy sante mbooleem waxtaankat yi nga xam ne ñoo doon waxtaan di jàpp ci liggéey bi bu baax a baax a baax. Xam naa dañ ci tudd rek suñu waajur Baye Serigne Mbacke Abdourahmane mu yóbbaale ñi des ñëpp. Daara ji gis nañ seen jàpp ci liggéey bi, gis nañ seeni taxawaay, ñu ngi leen di sant, Yàlla na leen suñu borom fay aw yiw. Loolu li tax ngeen koy def rek mooy jariñ nit ñi ci wàllu xam-xam. Di sant tamit commission bi nga xam ne ñoom ñoo yor liggéey yu am solo yi ci njiital Serigne Bassir, tuddoon naa ko sànq. Jàpp naa ne bi weeru koor desee 2 weer lañ tàmbalee def ay ndaje di jàngat thème yi ak di tànn thème yi ak di waajal question yi nga xam ne moo jëm ci musaabaxa saqaafiya, muy sëñ Xat Fàkk Sëy mii dend ak man ak al imam Assane Diouf ak Serigne Cheikh Diatara ak mbooleem mbokk yi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi, ñu yoroon wàllum organisation bi, ku ci mel ne Baye Diop, ku ci mel ne sëñ Fallou Ndiaye, ku ci mel ne Serigne Mbacke Ndiaye Luqman ak ñeneen mbokk yi ci des yépp. Bu dee nag musaabaxa bi nga xam ne moo nekkoon musaabaxatul mutuun, nii la demee woon. Ki ci jëloon pee mooy Serigne Fallou Silla, jóge ci Daarul Maarif, moom mi nga amoon 100 poñ yiñ ko doon laaj. Ki ci tege di Serigne Mourtada Mbacke, jóge woon ci majlisu Serigne Sidi Bousso mu lay mu Gédé, mi nga amoon 98 poñ. Ki ci tege woon di Abo Madiana Mbacke, jóge woon ci majlisu alxadimiya bu Serigne Mourtada Touré, mi nga amoon 94 poñ. Ki ci tege di Serigne Cheikhouna Ndiaye, jóge woon ci Daarul Ilmi wal Maarifa di majlisu Serigne Cheikhouna Bousso marché Ocass, mi nga amoon 89 poñ. Ki ci tege di Serigne Imam Mbacke, jóge ci muassasa Al Afiya, mi nga amoon 50 poñ. Ki ci tege di Serigne Fallou Niang, jóge ci majlisu Serigne Afe Bousso, moom mi nga amoon 3 poñ. Xëy na moom li ko waraloon mooy jaawale téere bi nga xam ne moom lañ tànnoon ak téere ba mu yaakaar ne moom la waroon a doon, moo waral mu am ci 3 poñ yooyu. Kon daal ñi ngi sant ñëpp, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala nongul ñu suñu koor, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala may ñu ñu teewe ko ay ati at, te suñu borom nongul ñu liggéey bi, lépp luñ ci def Yàlla na ko suñu borom nongu ci barkeb Serigne Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.